Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ndimbal loolu nga wax moom la meerub Touba di sàkku ci autorité yi. Abdou Lahad Ka nee na daal nañu leen wàllu si ndax li xew ca Touba catastrophe la.
Tey nag dafa wàcc 140 millimètres. Indi na catastrophe yoo xam ne ci dëkk bi bu xaw a kiimaane. Fii ma toll di wax ak yow, nit ñi li ñuy dund Yàlla rek moo ko xam. Metti na lool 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 lool. Munoo nit sax ku xam li ñuy dund, xam li xew, munoo koo seere, munoo mu sa bët munu la ko may. Dégg nga ko noonu, am na ku ci ñàkk bakkanam, accident bu xew ci bâtiment ba am na ku ci ñàkk bakkanam, am na ñu blessé. Waaye fépp nag, fépp ci quartier yi, fenn fu ci nekk kilifa nga fay woote, nit a nga fay woote, indone na indonation boo xam ne kenn mësu ko gis. Jot na jotante ne nag ak kilifa yi, muy ministre bi nga xam ne moo yor wàllu assainissement. Waxtaan nañ ci ak moom, mi ngi jël ay matuwaay ci diggante ONAS ak sapeur pompier ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu inondation bi. Nee na mi ngi jël ay matuwaay ngir ñu ñëw xool nan la ñuy def. Waaw, fi mu nekk nii kay situation d'urgence lañ toll. Ñu ngi woo état bi aussi, ministre bi donte ku am volonté la, ku ci taxaw temm la, ndax si 6 heures de matin ba nëgg ni mi ngi wax, mi ngi coordonné. Waaye xam naa ne procédure d'urgence daal ngir wàllu askan wi jot na sëkk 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 te lu taxaw temm la.
Ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.